Am na lu ñuy wax sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar ñu bari xam nañ ko, sëñ bi dana def na ko ci xasida yi ba tey, mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alay wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dunuba illa ant. Maanaam mooy sangub istighfar yëpp moom. Te ni mu ko waxee, ni ko yonte bi waxee, yonte bi moo ko tuddee sayyidul istighfar, maanaam mooy sangub istighfar yi, maanaam istighfar la, maanaam seenub sang. Te daa matale. Moo tax xam nga fi de Ibnu Abi Jamrata daana wax ne fat borom Fathul Baari, Ibnu Xajar wax na ne Ibnu Abi Jamra daana wax ne maanaam ñaan gi lépp da cee daje, ndax tawxiid ju leer naññi ak wéetal Yàlla ak saxalal ko lim moom da cee daje. Anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk. Dégg nga, nongu itam ne yow jaamu Yàlla nga, da cee ne, mooy ubudiya da ci defee ne. Dégg nga, li nga fasante woon ak suñu borom ci yow ma alastu, loolee nga saxal ko itam ne yaa nga ca, loolu da cee ne. Yaakaar Yàlla it da cee ne. Muslu itam ci lépp loo xam ni yaa ngi koy def ci lu dul noonu, loolu mi ngi ci. Dégg nga, xéewal itam nga delloo ko ka la ko joxoon, muy suñu borom, xam ne moom ca la, ci moom la bàyyi ko. Bakkaar itam nga féetale ko sa bopp, xam ne yow yaa ko yayoo, yaa koy def. Dégg nga, xemmeem itam ci njéggalu suñu borom, nongu itam ne kenn képp moo la ko mën a jégal, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Yooyu yëpp daa daje ci kii, maanaam sariya da ci ne, xaqiqa nekk ci. Dégg nga, ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li. Moo tax boobu loolu mooy sayyidul istighfar.